Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di jox ku nekk sa wàccuwaay, amaat kontante ak mbégte bu baax. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci suñu site bi te safoo ko, mu di 221 People. Tey nag dama ñëw fii fas yéene dalalaat sama sëriñ di sama wëllëre di Cheikh Abdou Gningue. Comme ni ma ko waxee saa su nekk, kenn du ko présenté ci site bi, ñun ñëpp ñoo bokk xamanoo ko ci biir réew mi ak bitim réew ak li wër ci diaspora bi yëpp. Balaa maa yaatal, damay bàyyi mu nuyoo ko mbokk internet bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Cheikh, ñoo ngi lay nuyu di la ziare, di wax bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala sidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman. Asalaatu wasalaamu alayka ya sayyidina ya waliyullah ya nuru masabixu bi xudratillahi. Sëriñ Cheikh, ñoo ngi lay nuyu di la ziare, di nuyu waa site bi ñëpp te di leen ziare te di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf Cheikh Abdou Gningue, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax. Sukuran ginnaaw nuyu set yu sell yooyu noonu te ànd ak dal. Balaa maa tàmbali nag ci samay question, daa am foo xam ne dinaa fa bërëxlu, mu di actualité ñu koy waxtaanee fan yi yëpp. Ci làmb laay dugg, du ma nee làmb nag. Gaston dafa tëgg benn làmb, kii di Balla Gaye ak kii di Gris Bordeaux, mu tëggaat leen. Ñu bëre woon bu njëkk nag, kii di Balla Gaye amoon ndam ci kawam, ci arbitre moo ko décidé woon, mais tëggaat nañ ko. Ñu bëggoon a xam ndax yow Yàlla dalaa may dara ci lu bokk ci làmb, loo xam ne doo ko waxee nit ñi dañ ci gis seen gët. Ñu bëggoon a xam làmb ji lan nga ci gis ak ñaar ñi, kan nga yaakaar bi yoon mooy jël ndam li?
Waaw sëñ Cheikh, maa ngi lay delluwaat siyaar bi, di la wax ne maanaam làmb ji moom, comme la ma leen ci doon wax rek laa leen di wax ba tey, ndax doomu aadama bu nekk amoo lu dul sa kàddu gi nga xam ne moom ngay wax. Te dañuy wax ne sëñ Abdou Lahad daan wax ne as gor suñ nattee waxi daawam ak waxi renam ñu nuroo, jàppal ne kooku nit ku wax ngoog, as goro ngoog. Dañoo toogoon fi benn bis, ma ne la làmb bugguma ne diw mooy daan diw, ndax su ma ko waxee dinaa yàqal ka tëgg làmb ja làmbam. Waaye daal li nga xam ne moom laa ci xam mooy ñoom ñaar am na ci koo xam ne daa parewut. Waaw, ba mu gëjee am ndam yàgg na. Li wér te wóor daal mooy daa doon mbër mu mag ci ñoom. Bee weesu it moom lañ daanoon. Kon Gris Bordeaux laa bëgg a wax. Kon am na lu des ci moom lu bari loo xam ne ci wàllu ñaan la, ndax dañ koo laal ci gàllaaj bu baax. Te bu fekkee nëbbuuma la te wax la dëgg, dafa am jegeñaale. Léegi nag bu ko defee loola day nuru ak yàq bu ko waxee, waaye du ak yàq, ak defaru la war a doon. Jegeñaale mooy koo xam ne danga ko wóolu ci sa ngemb lool, dem ba wóolatoo ko, te doo ñemewoo koo bàyyi, te sañoo koo bàyyi, ndax yàgg def bu mu la yàgg a defal. Moo tax moom mën naa gën a góorgóorlu tuuti rek, su góorgóorloo tuuti rek mbir mi day daal di baax, incha allahu rabbi. Waaye li wér te wóor mooy bu dee Balla moom, bu dee dëgg rek laa lay wax, maanaam guddi yuñ toll biddiwam dafa fenqaat bu baax a baax. Te bu ñu demee tuuti rek ci tàmbali ci débat yi, di nga gis loolu day feeñ ci seen diggante ñoom ñaar bu baax a baax.
Kon yaakaaroo bi yoon fayu dina ci am, wala comme ni nga ko waxee, dóor fayu di ci am, wala kii nga yaakaar mu gañewaat kii di Balla Gaye?
Xam nga man sëñ Cheikh damay tiit bu ma déggee ñoom mbër yi ñu waat ba bu ñu waxee ba waat, te Gris dafa wax ba waat, te ki mu waat waru ci woon a waat, ndax Cheikh Ahmada Tidiane la tudd te waru ko woon a tudd. Maanaam te moom taalibe Tidiane la, man taalibe murid la, waaye waru woon a tudd Cheikh Tidiane ci làmb ji. Xanaa xamoo di nga tudd waaju baax nga war na am ndam, doo am ndam. Xam nga lu tax? Am na waaye waaju baax joo xam ne mu nga ca wet ga, bëggul ñu tudd waajooju ci biir loola, ndax lii powum àdduna la. Léeg-léeg nag ñu koy def ngir wuti nit, ngir bëgg ñu jàppale leen, waaye day mujj yàqal leen. Sëñ bi, sëriñ bi yoonam newut ci làmb. Sëriñ si ñuy tudd seen yoon nekkut ci làmb. Kon bu ko defee ñoom, bu fekkee ne mbir mi dañ koy seet, day yem ci diggante ñi nga xam ne maama nag mënuma la, mooy sëriñ si nga xam ne dañuy xeex comme na ma la ko daan waxee. Li wér te wóor daal mooy ku ci gën a bëgg combat bi te gën a ñime sëriñ. Xam nga nag ñime sëriñ mooy waxuñu la nga dem fu sori uti sëriñ. Sëñ Cheikh, seetlu lenn de, mbër yu bari bu ñuy màgget dee gu metti la ñuy dee. Am na mbër mu ndaw mu dee fan yee passé, metti na trop, te pourtant da daan jiitu ci kanam leader, luñ koy xëpp moom lañ koy xëpp. Moo tax léeg-léeg ñuy joxañ béjjén mbër nga daw kar ko, da ngaa xamul rek. Man de du ma ko defal kenn. Moo tax na nga seetlu toujours ñi ànd ak mbër yi ñoo naan damaa feebar, damaa nangam, damaa nangam. Mbër yi bu ñu nee ba seen fin de carrière ba màgget, ñoom ci la loolu doog a dikk ci ñoom, ndax gàllaaj yi ñuy def du dañ de. Moo tax nañu def attention bu baax a baax. Làmb ji mën naa li ma leen wax, maanaam dafa mel ni rewtu. Xaw ma xam nga rewtu wala déet. Ah yow xanaa dëkkatoo ba waxoon naa la jongeel rewtu.
Mooy nga dem ci àll ba soxla bant bu kaan, mooy comme bi nga gis maam Cheikh Omar Fouti daan ko ŋàbb. Kaan boobu bu ñu ko soxlaa, da ngay dem ci garab goo xam ne dafa mel ni sump, nga gas ba jot reen ba, loolu lañ tuddee rewtu. Léeg-léeg nga rewtu bant bi mu rafet loolu, nga dem ba koy dindi yàkkamti, au lieu nga dagg ko, nga ne naa ko fàq far mu damm ca digg ba làmbango.
Jërëjëf Cheikh Abdou Gningue, loolu ponk boobu leeral la woon, am na solo, ci cadre d'actualité la bokk. Dañuy dugg xuusandi dugg ci suñu émission. Du ma ne suñu émission nag, damay tàmbale ci benn ponk ñu koy woowe basmala. Bëggoon naa foofu nag nga laaye biir nit ñi, wax lan moo ci nekk, mbóot yi ci nekk, secret bi, nga wax leen lépp li ci nekk.
Ah sëñ Cheikh, xam naa dañ ciy lal, waaye basmala moom li ma koy wax rek saa su nekk, kenn mënut a wax ay secret, kenn xamu ko ku dul Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Ndax suñu maam Adama daraja ji mu amoon muy yonent bi, mën nañ ko tuddee abul anbiya, mën nañ koo tuddee abul basar, nga xam ne yonent yëpp man mënuñoo génn maam Adama, waaye nag it doomu Adama yëpp mënuñoo génn maam Adama. Suñ borom baaw basmala la ko joxoon, baa gi ne ci suuf nga koy jàng naan baa siin doog a ñëw, baa googu moo doon secret. Waaye basmala bu ma la ci bëggee wax, dama ne la ñi nga xam ne dañuy xëy duñu am dépasse, di am tumuranke ci biir kër, ku ci xëyati boo jullee suba ba pare, bala ngaa jóg fi nga toog, defal astaghfirullah 100 yoon, nga jàng bismillahi rahmaani rahim 300 fois, tëje ko salaatu ala nabi bu la neex. Wallahi la si laa ku ko def sa njël dootu toog, dootu maanaam dootoo ñàkkati njël. Képp koo xam ne dangaa bëgg a ubbeeku ci place wala nga bëgg a yokk, foo toll del jàng basmala 787, moom la ñuy wax a'uuzu lay tollool. Bu dee muslaay nga ci soxla, da ngay jàng 700, jàng 80, doo ko jàng 7 yi ci des. Bu dee da nga bëgg nag ay xiiwal, nga jàng 7, jàng 80, daal di jàngaat 700. Waaye loolu nag boo koy def, da nga jiital salaatu ala nabi 100, boo jeexalee tamit nga tëje ko salaatu ala nabi boo man benn yoon. Loolu tamit képp koy def da nga sax ci ay xiiwal. Waaye dama la cee indil lu gën a taw féexe loolu. Gis nga kii 12 000 basmala la. Gis nga kii boo ko jëlee, secret bi 12 000 la. Foo yi dañoo xaw a bari, mënuma koo tàllal. Waaye boo ko jëlee, bu ñu la ko liggéeyalee ni nga ko xam ne noonu lañ ko war a liggéeyee ba def ci li mu war a àndal lépp, sëriñ bi, gis nga kii bu ñu la ko joxee nga sangoo ko 12 fan. Waaw, ñu def ko liñ ci war a def lépp. Bu fekkee ne am nga jot gi di ko wird bët bu set 10 yoon, 10,002, wala ñu sëriñ bi di la ko wirdal, dama laa wax ne la xiiwal gu suñu borom sàkk bu la neexee di nga ko am. Di nga am xaalis, di nga am xiiwal, di nga taw féexe, te it nit ñi dinañu la naw. Xam nga rafet ak ñaaw dañoo nduróo, maay bokkuñu. Rafet ak ñaaw mais dañoo ànd nag. Nit da nga gis mu rafet ba mu yàgg mu ñaaw, waaye léeg-léeg nga gis ku rafet lool ba pare nga ne boo ko gisee doo gis ab taaram. Kii day taaral nit. Xanaa gisoo ni ma taaru.
Ñàkk ci am wóorut. Lii di basmala bi nga doon faram-fàccee am na solo. Cheikh Abdou Gningue, damay jàll ci beneen ponk. Yéen sëriñ ngeen di kilifa, am lu leen Yàlla dénk ci réew mi, loolu kenn waxatu ko. War ngeen a wax ndax jamono ji ñu toll nag, réew mi tarkal la, metti na. Foo ko natt metti na, coow li bëri na, am indi indi diw jàppal fii, dugg ci kaso bi, wootante fa. Coowal suuf si gis nga ni mu mel, gis nga coowal suuf si Ndingler ci Babacar Ngom, gis nga coowal Aby Ndour, Cissé Lo, gis nga leen foofu, loo fay àddu?
Waaw, li ma fay wax rek mooy auzu billahi mina sheytaani rajim. Ndax léeg-léeg seytaane gane si am réew te duñ ko yëg. Gis nga élection buy jub mooy yi ñu génn nag moo ma tax di wax. Ñi bëgg a jiite réew mi gëmuñu suñu sëriñ si de, gëmuñu leen. Sëñ Moussa Ka leen ko waxoon, buñ demee Touba mel ni waa Touba, bu ñu delloo ci réew yi mel ni Kooba. Xam nga lu tax munoo sujjootal Yàlla sujjootal Iblis? Man bu ma gisee suñu njiiti réew yi bu ñu toogee ci cérémonie officielle sax di tudd turu Yàlla sax, njuumte yiñ ciy juum da nga naan déedéet. Man gis naa président de la République de tiim benn ni ñu ko wax discours di war koo lire ci cérémonie officielle, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina, mu naan ala siraatal mustaqim. Kan moo ko bindal? Te pourtant moom jullit la ci li mu ñu wax. Léegi nag bu ko defee, bu ñu soxlaa réew mi, lu lépp luñ leen lu mu leen jaralut amut. Façon sarax bu nekk danañ ko def. Da nga gis ku génne 71 nag, gis ku génne 99 nag, lu ne danañu ko génne ngir gagner élection yi. Bu ñu paree day fayeeku ci ñun askan wi. Dama ne la kilifa gi falu, du ma ci bëgg a sori de, mais dama ne nag yu ñuul yi ñu rey Ak yi amoon Géejawaay ak yeneen yi ñu yóbbu Fatick, la ca xew faaw mu metti ci ñun. Moo tax ku woyof bopp da ngay faatu. Bu seetlu li ma la wax nag, depuis deuxième élection yi ba mu amee léegi, élection yi ñu génn, ñaata kilifa diine fi faatu, ñaata wàllu Yàlla ñoo wane ginnaaw, parce que dañoo dem ba mu yàgg yëg ne ndekete dañ leen a nax sax, ñu doyal sëkk ci àdduna. Yàlla nag mooy reye, waaye dama ne gis nga ndogal goo gis loxo boroom ak ca. Man nag lii dama leen koy baaxee. Gis nga réew mi, képp koo xam ne am nga njaboot, daan naa ko wax ci ay émission. Gis nga xunóot bi ñuy jàng bala ñoo julli, képp ku ko mën na nga ko bind juróom-ñeenti yoon, def ko ci paan waaw sa waa kër ñëpp, kenn ku nekk sangu ci dem. Gis nga ko ko def, balaa yi ak sacrifice yi ñuy def di nga ci mucc. Waaye danaa la xamal leen de, bu leen jàpp li Cissé Lo wax de ne maanaam loolu noonu du dëgg. Xaj na nag saaga yi la ko ñëpp meree, waaye li mu wax dëgg la bu wér. Loolu nag Idrissa Seck waxoon nañu ko fi, noonu nañu boo déggee bukki yi di yuuxu xam ne dañuy séddoo xaalis. Yàlla ñu Yàlla yërëm rek, waaye li wér te wóor daal mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi moom mooy gëmuñu ñu ñun waa réew mi.
Ñu ñu jiite gëmuñu réew mi, foofu la Cheikh Abdou Gningue daanele. Mais ba tey dañuy wénde ci suñu émission, damay dugg ci liñ naan kaaraange. Du ma ne kaaraange nag, kaaraange ndax sëriñ si léegi moom ku jóg ne damay def kaaraange ak yeneen ak yeneen ak yeneen, xam naa dinañ ci àgg. Kaaraange bi sëñ Cheikh Abdou Gningue di def lañ bëgg nga wax ci laay biir ci nit ñi bu baax to nga wan leen ko.
Lii sëñ Cheikh, kaaraange sutu ko. Bëy kenn du ko rey ci rondal. Li béjjënu bëy la buñ sox. Gis nga kii boo déggee futteet dëng, futteet dungu, xam nga luy lool? Mooy nit ku futteeku ba desul dara. Kii boo ko takkee foo nekk ku leen liggéey day futteeku génn réew ma. Musuma génne lii. Am na yoo xam ne kenn du ko génne, mais dama ne la lii xam nga ñaata laa ciy liggéey, comme la ma la waxoon rek fële ca am na benn secret bu ma la wax ne la nangam laa ciy liggéey par at. Kii 70 laa ciy liggéey ci at bi bu jeex. Du ma ko romb, nit mun tax ba ma romb ko, ba ma ko xësee sox ba pare, pare naa ci. Foofu la yem, foofu secret bi foofu la yem ak man. At bu nekk loolu laa ciy liggéey. Man am naa secret yoo xam ne xanaa xamoo ñetti yoon laa koy liggéey ci at. Barki rasulillahi. Ah, addunaa ngi noonu. Waaw. Léegi nag nga xam ne lii képp koo xam ne am nga ko, téere ndigg nga koy def. Góor dina ko takk, jigéen dina ko takk. Su la neexee it nga defar ko takk yow ci sa ndigg, defar benn takk ci sa buntu kër. Ndax lu tax ma wax buntu kër bi mooy borom kër yi sonn nañ de. Waaw, bu baax sax. Ndax di nga gis koo xam ne day tukki sonn ci réew mi lool, ñibbi si dugg Sénégal da ko tax. Xam nga lu tax? Rakkam ju góor ju mu bàyyi ca kër ga wala magam ju góor ju mu bàyyi ca kër ga. Xoolal nit ku liggéey këram ba pare woo la yow booy teggi la location indi la ci kër gi bàyyi la fa, nga xañ ko moom kër gi mënatut rek tànkam Sénégal, mu yaakaar ne jafe-jafe fekk liñ ko defee ngi ci buntu këram. Sëriñ bi, réew mi li fi nekk kenn mënu ko wax, te boo ko waxee bu yàggee yow mi koy wax sax dañu lay mujj jéppi. Waaye li wér te woon mooy sëriñ si liggéey nañu ragal Yàlla rek, ndax loola bu ñu ko defee ba borom mënatut a wàcc Sénégal it na leen wër na sëriñ a ko def. Kon boo loolu li may wax rek toujours saa su nekk rek, sëriñ si nañuy ragal Yàlla ci loolu, bu ko defee ñi koy utit nañu ragal Yàlla, waaw.
Jërëjëf Cheikh Abdou Gningue ak kaaraange bi muy liggéey. Kon ñàkk ci am daal wërut, ku ko soxla rek di nga def commande, di nga ko am, di nga jot numéro ci barre d'écran bi. Dañuy jàll ci beneen ponk ñu koy woowe mauvaise haleine. Neex ta wax nag mu di maanaam xetu gémmiñ niñ koy waxe, te ñu baal ma ci wax ji, ñun delsi ci ak ni nga ciy faje.
Waaw, man bala maa wax ci mauvaise haleine, sama numéro bi 77 la, 577 26 42. Am na WhatsApp, am na 76 643 43 07. Waaw, boobu ko defee numéro yooyu ku ci woote di nga ma jot. Kii moom laay liggéey ci lu jëm ci wàllu mauvaise haleine, moom la ñuy wax gémmiñ gu am xet wala gémmiñ guy xeeñ. Kooku nag li tax mu doy waar mooy léeg-léeg nit ki dafa lay dal ci ñaari façon. Da nga gis koo xam ne bu la dalee dafay gilli nit ñi di xam ne yow sa gémmiñ dafa xeeñ. Am koo xam ne bu ko dalee moom moo ko yëg, mais nit ñi duñ ko xam. Mais moom day dem ba day am complexe, ndax complexe bi mu am mooy day jàpp ne mu ngi xeeñ nit ñi. Moo tax ñii ci foie lay amee problème, ñii ci biir mbàq gi lañ amee problème. Bu ko defee nag buy noyyi da koy xeeñ moom, bu dee ci foie bi la, bu dee ci mbàq gi nag day gilli ci gémmiñam, bu toogee day xeeñ, bu yeewoo day xeeñ. Waaye kii bu ko dee jël, kudd bu mag la koy jël di ko def ci 1 litre ndox baxal ko, bu paree segg ko di ko naan. Noonu la koy jëlee def ko traitement, mën naa dem ba un mois. Waaye nag tawféex ju baax a ngi ci incha allahu rabbi. Waaw. Non non non, déggoo ma ne da koy mel ne kuy segg café. Gisoo ko ni mel ni mel ni saaru café. Waaw.
Incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Abdou Gningue. Ci bayre laay dugg nag. Du ma nee bayre, bayre dañoo bëri, mais man bayre bi tax may wax, bayre bu saf sàpp moo tax may wax, bu ànd ak koom-koom.
Waaw, bu fekkee wàllu bayre, defe naa ne Wadudul Kubra moom ñëpp dégg nañ ko. Sëriñ bi jëloon na ko, dina ko wone, di ngeen ko gis. Dafa nekk bayre boo xam ne boo koy sangoo, liggéey bi xam nga ñaata fan nga koy liggéey yow mi koy sangoo? 4 fan dinañ la ko jox sikar bi nga koy sikar. 4 fan yow moo nga koy liggéey, yow mi koy bëgg, yow mi bëgg am bayre, bëgg am xiiwal laa wax. Ndax dafa am client yoo xam ne dañoo taayeel. Da nga dégg ñu ne sëñ bi def naa li ma wax te boo leen sikarloo ñu lànk. Waaye gis nga loolu boo ko jëlee sikar ko, insha Allahu rabbi, nit ñi dinañu la bëgg. Bu leen neexee dañ lay bëgg, su leen naqaree dañ lay bëgg. Nit ñi dinañu la sopp, su leen neexee dañ lay sopp, su leen naqaree dañ lay sopp. Waaye nag da nga am koom-koom. Koom-koom mooy alal juy ñëw ci sa loxo nga cay sant Yàlla bu baax a baax. Xam nga toog muy dox moo jafe, mais ku ko Yàlla defal war nga ko sant bu baax. Mooy bu nit ñi ñëwee kërti kërti ba sonn, yow loo yëngu rek am xiiwal. Dafa am nag ci ay nit. Waaye nag li ma doon wax rek, Sëñ Fall da daan wax ne diw moo dégg daa am lu mu diwoo. Moo tax da ci am loo xam ne nit ki warut a bàyyi boppam. Bëri na koo xam ne dafa am jafe-jafe, fekk daa jéemut ci boppam dara. Léeg-léeg nag wor am ci biir ñaan, wor léeg-léeg mu am ci biir ñaan. Nee ma nu muy amee? Xam nga nu muy amee? Mooy da ngay wóolu sarak ne ko demal ma ci sëñ Abdou, mu ñëw ma defar ñaan yi ba pare jox ko, mu dem changé ñaan yi. Waaw, loolu laa koy waxee. Dafa am lu ci xew moo tax. Xanaa xamoo fii ku fi dee say mbokk la rey ba pare toog di jooy sab jaxal, lekk sa xaalis, doon na sa jabar, doon na sa kër, fàtte la. Moo tax toujours damay wax ne leen, léeg-léeg nga dégg nit naan kii lim ma jaral sama bakkan la ma jaral. Man leen xamu leen luy bakkan. Doomu aadama bu nekk, confiance boo ko amee ci nit ba dem amatoo ko ci, bul rus ci moom ak mbokk wala bul rus ci moom dara ba ko. Ndax dafa am solo ci nit mooy yëg-yëg bi ngay am ci nit ki nga xam ne kii sa xarit la, kii sa soppe la, bokkut ak nit ki nga xam ne da nga ne mënuma ko bàyyi ndax jamono moo ñu boole woon ma ak moom. Loolu il faut nit ñi ci bàyyi xel. Mais bayre bi daal li wér te wóor mooy képp koo xam ne am nga ko, di nga xam ne am nga lu kawe, lu màgg te borom daraja lay doon, képp koo xam ne am nga ko, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf. Waaye keroog bi ma fi ñëwee ñu mujj def si ne tournage, am na benn téere boo takkoon. Téere bi nag bëggoon nañu nga dellusi ci foo ci fan nga ci toll fi mu ne nii. Waaw.
Boo xoolee booba ba léegi dama ciy tëju na tekk parce que weer ma ciy liggéey, góorgóorlu bu baax a baax. Waaye nag moo nekk nii. Kii nag li ma ci gàll di ko wax mooy li gën a neex laa lay wax, 35 000 laa koy liggéeyee. Waaw, xam nga néew na ku lay wax ne la nangam nangam laa koy liggéeyee, waaye dama ne 35 000 laa koy liggéeyee. Képp koo xam ne am nga ko, suñu borom dina la aar. Kan mooy aar alxuraan? Yàlla. Yàlla suñu borom moo lay aar, moo lay sàmm, te doomu aadama du mën ci yow dara, te di nga am ay xiiwal, te foo toog nit ñi dinañu la bëgg, te di it foo nekk dinañ xam ne borom daraja ñëw na, borom gëdd ñëw na, ku ñu war a jox respect ak ab cër ñëw na. Bële ma la njëkkoon a woon ci suuf kaaraange bi, 33 300 la 30 francs laa koy liggéeyee, 33 330 francs laa koy liggéeyee. Comme ni ma la waxoon nag, man du ma nëbbutu, la ma la waxoon ca seet ga rek laa lay waxaat. Lépp lu waay mënut da koy bàyyi. Ni ma leen mëne ci seet gi laa leen mëne ci kaaraange gi, laa leen mëne ci bayre bi. Yii moom dama ne 77 577 26 42, ku mën a doon maa la ci man.
Ni nga leen mën a ci seet ak bayre mooy tax foofu laay jeexale ba laaj la lii di combat rëg-rëg ak guy gi. Bëggoon naa xam combat bii nii ndax taxaw na, kan mooy daan?
Waa yow sëñ bi, dafa mel ni danga maa bëgg a wax loolu lu dëgg de, maanaam fen loo ma. Waa déedéet, dama ci yëngatu, waaye dama laa wax ne la nit du wax di weddi boppam. Damay bañ, xam nga li te gone yi, non, waxuma ci Balla Gaye de, dama ne damay bañ li gone yi tuddee waar ñu yóbbu ma vaar. Xam nga luy loolu mooy dama wax ci ay vidéo yu bari ne duma mas a wax ni diw mooy daan diw. Bis bu ma nee diw mooy daan diw, samay wax dañ na, wax naa lu ma waxut woon.
Taxawaay bi kan nga ci gis?
Bu ma waxee.
Ñoom ñaar, kan nga ci gis moo gën a jekku jamono jii nii, ak kan nga yaakaar ne moo war a defar waat ci ñoom ñaar ñi nga xam ne war nañoo jàkkaarloo?
Xam nga dañuy jaawale jekk ak ragal nit ki. Dama lay wax te benn secret ci làmb ji. Reug Reug daa daan moroomam yépp, dugg ci biir mag moroom, dafa daan rakkam yi, dugg ci biir moroomam yi, daan leen, tàmbali dugg ci mag ñi.
Ñoom mbër yi ñoo mut gëm-gëmu ne dañ koo mën a daan. Nit ki nag boo mut gëm-gëmu ne mën naa koo daan, doo ko daan. Déggoo li ma la wax de, xam nga Yékini dafee taxawoon. Nee na moom gëmul daan ak daanu. Nit ñi dégguñu wax ji de. Gëmuma daan ak daanu. Loolu nag li ma ciy dikkaate mooy Yékini ba muy wax dafa cité ay mbër de. Reug Reug dafa Yékini da ko cité woon ci mu ne ci champion yi lay bokk. Loolu dafay ragalloo yeneen mbër yi. Bu mbër mu mag jékki-jékki ne diw champion la. Mais bu fekkee la ñu xamoon ci guy gi la mu ngi ci moom ba léegi, xam nga xam waxuma la am dooleeg yooyu de, mooy dëggu gi newoon ci moom bu dañut nit mënu ko. Mais làmb jooju am na ay détails yu ci nekk yoo xam ne man du ma ci sori. Sëñ bi daal li ma bëgg ñu xam ko mooy làmb jaag lépp ci bokk yem. Ku ci dem bay seet naan ma sëñ bi seetal ma làmb ji, seet loolu sa soxlaas bopp, man loolu laa ci xam.
Jërëjëf, ñu bàyyi la nga tàggatoo ba jëmmi jamono.
Waaw, li nga xam ne moom lay tàggatoo mooy képp koo xam ne da ngaa nekk ci barab bëgg faa yëkkatiku, bëgg faa am daraja, bu dee place boo nekk ak lu mën a doon, da ngay bind war a fax naa makaanan aliyan 33 fois. Soo ko bindee 33 fois da nga koy sangoo juróom-ñaari fan. Saa boo sangoo ba pare na nga toog nga wirde ko 35 fois. Bind bi 33 la, sango bi bind bi 33 la, waaye booy sikkar 35 ngay sikkar. Képp koo xam ne da nga bëgg kaaraange ci sa njaboot, ndax jamono bii dëkk bi doy na waar, da ngay bind wallaahu yaxsimuka minan naasu 51 fois, nga baxal ko ba mu bax, nga teg ko ba sa yaram ñeme ko, nga naan ci ba sa biir fees, nga sangoo ko benn yoon. Képp koo xam ne it jamono bii xam ne ñëpp bëgg nañoo xarum tabaski, ñii bëgg nañoo xotti, ñii bëgg nañoo ñawlu, at taamuhum ji ngay jàng ci lii laa fi xuraysin, baat boobu ngay bind 111. Boo ko bindee 111 fois, bu ko defee bu fekkee da ngaa bëgg xarum tabaski, da ngay wut karawu xar nga lakk ko def ko ca, sangu ci ñetti fan. Su fekkee ne da ngaa bëgg tamit ay yére yu bëri te bees, da ngay wut juróom-ñaari façon yére yu bokkut nga def ko ca, sangoo ko. Ku ko def daal incha allahu rabbi di nga sant Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, te ay xiiwal dina la dikkee. Leneen li ci des nag mooy ñi jiite réew mi nañu yërëm askan wi, nañu leen yërëm te ñu jiite ñu ci dëgg. Kumba am ndey, kumba amul ndey, kenn du ko jiiteem réew. Réew moo gis mu tàkk, d'accord, Seydi Hadji Malick a ngi fi, Sëñ Tuubaa ngi fi, Cheikh Ibrahim Niass a ngi fi, waaye dama ne am réew kenn du ko lal ci ay nar. Ku jiite aw askan da nga leen di wax dëgg. Ñi nga faral, ñi nga àndal, su fekkee dañoo tooñ te li ñu tooñ ci askan wi la bokk, nga daal di jóg daq rëq seen digg. Ni nga xam ne Abdou Gningue mii di wax su tooñee yoon day jóg fekk ko këram mepp ko yóbbu. Kon nag ki nga xam ne tamit dafa jiite réew mi wala ñu jiiteloo leen wala ñu boole leen ci ñi jiite, bu ñu dëngalee nañ leen jël yóbbu. Loolu laa ci xam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu wa axiru dahwana an alhamdulillahi wa salaatu wa salaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman. Barki borom Tuubaa.